أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada seydina Muhammadin wala ali wa sahbihi zawina wali wali. Mbokki téléspectateurs yi, bu ngeen gisee fii ñu taxaw, xam ne ñu ngi ci biir jumaay Touba, waaye tamit ci buntu sowu bi. Buntu sowu bi nag fi lan jagle soxna yi, soxna yi nga xamee ne ñu ngi ñëw pour liggéeyal Serigne Touba. Waaye tamit ñu xam ne Serigne Mountakha Bachir moo woote tey, waaye joxe ndigal. Ndigal lan? Ndigalu jàng xasida, waaye ndigalu jàng arxuaan, ndigalu zikru laa. Mu mel ni ba ñu xëyee ba léegi, li nu fi wàcce ci kaamil kenn xamul num toll, waaye liñ fi jàng ci li muy xasida yi tamit kenn xamul num toll. Te ni ko góor ñi defee noonu la ko soxna yi defee. Mu mel ni xam na ne fu ñu waxee rek wal muslimina, wax nañ wal muslimaat, wal xaanitina wal xaanitaat. Xam naa ne soxna yi loolu lañ xam ba xam ne yi tamit yoon wi du yoonu góor Yàlla yi kese. Soxna yi am nañ ci làcc wu am solo. Làcc wu am solo wi nag du nekk ca waañ wa rek di togg. Làcc wi tamit dafa nekk yi tamit yore xasida yi di ko jàng, waaye mokkal Alxuraan bi di ko jàng, waaye tamit zikrullahi ñu di ci topp, ñi yor seeni kurus, ñii nga xam ne dañoo toog tamit di sàbbal suñu borom. Mu mel ni Serigne Mountakha Bachir ndigal li mu woote fii ci Touba, jigéen desul, waaye góor desul, waaye tout tànk yi tamit desul. Mu mel ni ndigal li kon mel na ni matale nañ ko, waaye tamit ñu ngi tàllal suñuy loxo képp koo xamee ne soxna nga rek, nga tàllal say loxo Serigne Mountakha Bachir pour mu ñaanal la ndigal li mu woote, mu ñaax la ci, waaye tamit ñu fas yéene koo waajale Ramadan Mubarak. Ngi ci journée xasida, waaye journée zikrullahi, ndigal li nga xamee ne moo jógee ci Serigne Mountakha. Ma toog ak soxna Jaara, muy jëwrinu soxna daayira Jaalibatu Maraaxib. Soxna Jaara, daa mel ni ñaari pàcc ngeen def de, da ngeen a xaaj ñenn ñi dem xidma muy nekk ca togg ga, waaye ñenn ñi tamit ñëw ci ndigal li, ñii di jàng xasida, ñii di jàng Alxuraan, ñii toog di durus, waaye ñee tamit nekk ca waañ wa. Naka ngeen déroulé ak naka ngeen organiser bi jotaay bis?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar lu bari, ñu delloo seen wàccuwaay. Ñun waa daayira Jaalibatu, ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek moom moo ñu ñor. Ba bu dara xewee dañuy bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu lépp loo xamante ne jàpp nañ ko, ànd ci liggéey Sëñ Tuubaa ba keroog liggéey bi di bat. Mu nekk kuréel boo xamante ni dañuy yor daara di jàngale alxuraan, di jàngale xasida, ak tamit boole ko xidma boo xam ne liggéeyal sëriñ bi. Bu dara xewee dañuy àndandoo, ñi nekk ci organisation yi, nekk ci waañ bi, ñi nekk ci xidma bi, ñi nekk ci durus bi, ñu ànd ko di ko liggéeyal sëñ bi, sëriñ bi ci loo xamante ne ni du am benn jafe-jafe, du am benn gàllankoor.
Bés bi de ñoo ngi ciy sant Yàlla, di sant sëñ Touba, gëm sëñ Touba rek, sopp sëñ Touba rek, ñun sëñ Touba rek. Bañ nañ ko ba dañoo ñëw dëkk ak moom. Ñoo ngi biir Touba lañ jóge nii, biñ ci suba lañ ñëw, biir Touba lañ jóge ñëw siyaar si. Bisu xasida bi rek moo ñu tax a jóg, moo ñu ñor. At mu jot dañ koy teewe incha Allah. Sopp sëñ Touba rek, bëgg sëñ Touba rek, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Moo ñun ak moom ak taalibe yépp ñu sopp sëñ Touba rek. Ñun ñoo ngi sopp sëñ Touba rek, di bëgg sëñ Touba rek, di bëgg sëñ bi rek, di ànd ak sëñ bi nag ba luñ ci góobe gar.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi ci biir jumaa ji, waaye tamit jàkkaarloog soxnaa ji. Soxnaa ji nag, ku gis lii mu nekkee da ngay xam ne fu góor taxaw rek soxna mën na nekk sa ginnaawam, waaye nag nekk ko ci xasida yi, nekk ko ci Alxuraan. Soxnaa ji, mën nañu xam foo bàyyi ko ak ndax lim bi nga jàng ci xasida tey mën nga ko jàpp?
Bisimilaay barki borom Touba, bisimilaay barki borom Touba, bisimilaay barki borom Touba. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen wormaal, di ziar bépp mbokku taalib boo xam ne rek teew na ci bés bu tey bi, waaye di rafetlu seen taxawaay ci bés bi. Ndongali soxna Aji Karim, ñu gën maa xam ci soxna Aji Xuma Wañ. Bés bi de day bés bu màgg ci yoonu murit, ndax ku nekk xam na ne alxuraan ak xasida, tudd turu Yàlla bi, loolu mooy lépp ci diine.
Kon képp koo xamante ne teew nga fi, foog naa ak worma moo fi war a jiitu ak dal, waaye tamit bàyyi xel li nga xamante ne mooy xasida yi, ndax xasida kat jëmm la, day defar, waaye ca anam ba nga ko yoree. Ndax foog naa na ngay bàyyee xel sa jëmmi bopp ji, bàyyi xel sa jëmmi bopp ci boo bëggee yeeslu yeeslu, boo bëggee laal parfum laal parfum, noonu nga war a bàyyee xel xasida yi ba fi nga koy teg danga ko war a wormaal ni ngay wormaalee sa jëm bopp ji. Boo ci saxee rek daje ngërëmu sëñ bi. Ndax léeg-léeg sax di nga gis koo xam ne donte durusul xasida, waaye day bëgg rek bind bi rek, boo ko bëggee ci sa xol di ko teg fu taaru, di ko sellal rek, am nga ci ngërëmu suñ borom. Looloo war a Sëriñ Tuubaa ne yusilu xaddiya man axabba, képp ku ma nekkal rek ma nekkal la, waaye nekk gi nag day ànd ak sell ak njub gu sax dàkk. Di ñaan yàlla nañu Sëriñ Tuubaa defal tawféex ak yokkute ko sax gu sax dàkk. Tey nag lim yi moom macha allah dañoo dem ba mëntuñ koo sax jàpp ndax yaatu gi mu yaatu macha allah. Lim mu xasida yi kenn mënu koo compter soxna si. Bésu tey bi man dama ne bésu xasida yi sëñ Muntaxa doon woote yaatu na, waaye bu tey bee ci raw. Mbooloo mi ñëw fii nii macha allah jéggi na doye, mais lépp Sëriñ Tuubaa la. Moom mi tukki woon tukki bi nga xamante ne macha allah lii rek la bëggaloon jaamu yàlla yi, tukki boo xam ne bëggu ci woon dara lu dul kennal yàlla suñu borom, kennal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba làq ngërëmam macha allah. Kon Serigne Touba ñu mënuñ koo fay, kon nañu sax ci di ko liggéeyal, yokku dal gi, waaye yokku surtout taalibe gi, ndax nekk murit neex na lool soxna si, waaye taalibe mooy jiitu murit doog a ñëw, ndax Maam Cheikh Fall foofu la rawee góor ñi. Il faut nga jiital ak taalibe, ndax bu fekkee ne yaa ngi durus téye xasida yi di wax lu sa yoon nekkut, ku wax nga bëgg koo bàyyi xel te nga téye xasida yi, loolu nga bàyyi ko sax da koy gën, ndax malaaka yi lay tiim dafa ëpp. Nañ moytu loolu, maanaam da nga naan yaa ngi jëriñu, waaye lor ak lor dalay dugg ci diggante boobu. Nañ moytu loolu bu baax a baax. Xasida boo ko téye da nga koy wormaal, maanaam jar na sax même boo bëggut a wax, ndax mën ngaa takk mag sax nit wax loo nga wax loola nga wax, waaye mën nga am yow sa fullay bopp boo xam ne lii nga tiim moo tax mënoo nangu nit wax loola. Loolu maanaam ak jaayante lay doon, ndax nit ku nekk boo bëggee dara da nga ciy jaayante. Léegi jaayante bi nag sa jëmm lay nekk, maanaam fulla lay doon ju ne ci yow joo xam da lay leer nag lii nga toog def lii kat kenn mënu la cee wax loo, ndax daa àndut. Da ngay gis nit kuy durus di wax dafa àndut, nañ bàyyi xel lool noonu. Maam njëriñ li da lay réer, njëriñ li nga war a sàkku, tiyaab bi nga war a sàkku mooy def ba da lay réer. Dama koo seetlu daa yaatu lool, ngay durus di wax, di durus di waxtaan, dugg si lu sa yoon nekkut. Nañ moytandiku lool bu baax a baax a baax, te ñu bàyyi xel li nga xamante ne mooy wàllu col yi soxna si, surtout col gi, ndax bul ne col gi yaa ngi koy jàpp rek ci mel nii, déedéet. Boo xasee ba ne yaay faal nga jaayante nga rek, am na façon col yoo xam da nga ko war a moytu sa giirug dund, ndax fii dara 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 neexu fi. Ku xalaat li nga fi xaar, man damaa jàpp ne waroo bëgg dara lu dul jaamu yàlla, waroo bëgg lu dul kenn yàlla suñ borom. Barki Cheikhul Khadim Mbacké, boo xalaatee li nga fi xaar diggante laxas ak lëmës 7 mètre percal, ku la tooñ sax jéggal ko te jëm yàlla tax, ku la def ba nga xam ko sax boo jullee bu ko ñaan yàlla, waaye ñaanal ko maanaam yàlla suñ borom soppi ko, defal ko xol bu rafet ba fu mu toll di yéene nit lu baax. Loolu mooy àdduna, mooy lépp. Ñu sax ci liggéey sëñ Tuubaa, te ñu xam ne tey macha allah dafa neexut a wax, waaye àdduna xam nañ tey li sëñ Tuubaa liggéey, liggéey bu rëy bi sëñ Tuubaa liggéey, àdduna yëpp xam nañ ko macha allah. Dañuy ñaan yàlla taaf ñu ci barkeem, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal na Cheikh Abdou Karim Mbacké, sëñ Amsatou ak mboole seen kilifa diine rek, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Noonu lañ koy ñaanalee suñu sëriñ bi nekk Seeseen di sëriñ Modou Sow. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal tey rafetlu taxawaay bu baax a baax, waaye nañ gën a warmal xasida yi. Man damaa nekk jëmm joo xam ne programme bu ne mën naa koo rate ba mu des bésu xasida. Barki Cheikh Khadim Mbacké.
Ki téléspectateurs yi, maa ngi ak soxna Ndeye Dieye, waaye muy tout tànk nag, ñu mën a xam ne mbir mi tamit soxna yi tamit, waaye tout tànk yi tam ci lañ bokk. Soxna Ndeye, maa ngi la fekk nga yor xasida daayira soxna Asta Waalo. Mën naa xam ban xasida nga doon durus? Ah, mën naa xam ban xasida nga doon durus?
Sakura safula.
Waaw, muy noonu, mu mel ne soxna si nee na astaxfirullah bi la doon durus. Mokkal nga ko wala dang boo ko tiimee rek nga koy jàng?
Mokkal naa ko.
Jërëjëf, yal na la yàlla def mag. Soxna si, mën naa xam sa tur ak fa ngeen bàyyi ko?
Mame Diarra.
Soxna Jaara, ñu ngi lay ziar bu baax. Soxna Jaara, yow yaa yor tey wàllum jàngum daayira Soxna Asta Walo Mbàkke. Mën nañoo xam naka ngeen organiser? Am na ñu nekk ca xidma ga, muy ca togg, waaye am nañu tamit ñu ne ci xasida yi. Mën nañu xam naka ngeen organiser njàngum xasida yi waa daayira Soxna Asta Walo Mbàkke?
Njàngum xasida yi, d'abord bu ñu xëyee dañoo jàng benn kaamil. Après bu ñu paree, xale yi jàng xasida, ñuy jàng astafurlah, sakuru, sindi di tufatu ak malabu shifa ak jaawartu. Mën nañuy jàng 100 astafurlah ak sakuru, tufatu ak sindi di ay 28 la ñuy jàng. Mën nga jàng ñaari 28 wala ñetti 28 rek.
Jërëjëf soxna si. Lim boobu jàpp ngeen ko wala mënu leen ko jàpp ak benn kaamil ngeen fi wàcce?
Waaw, dañ koy jàpp kay, dañ koy bind ci benn kaye. Léegi bu ñu jébbalu ji ci Sëñ Amsatu Mbàkke, bu ñu demee kaye bu moom lañu koy jébbal.
Kon xasida yi da ngeen ko def ci benn lim, def ko ci benn kii, bu ngeen déggee da ngeen di leeral sëriñ bi naka ngeen fi jàng, waaw.
Li nga jàng dama koy bind, après mu ne wan ko ko.
Maa ngi ànd ak soxna Ndey, muy jëwriñu soxna Inna la Maana, waaye ñu waa section Mbàkke. Ah, soxna Ndey, ñu ngi lay ziar bu baax. Mu mel ni ñu ngi jóge ci duruskat yi, ku la nekkal ci ker gi nga nekkal ko ci naaj bi, ndax ku ne xam na ne wàllum togg ci yoon wi moom dafa nekk loo xamee ne mooy cër bi, cëru xidma la. Kon naka ngeen organiser ba ñee nekk ca ker ga, waaye yéen ngeen nekkal leen ci naaj bi?
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaare, di la jaajëfal ci laaj bi ngay laaj. Waa ñun waa ñooy waa daayira Inna la Maana, ñoo nekk fii di liggéey ci liggéeyu Serigne Mountakha bi. Ñu am ci cër bu rëy nag, cër bu rëy sax, ndax booy xool cër bi ci ëpp moom lañ Serigne Mountakha jox, muy liggéey bi yëpp yëpp, dalal gan ñi ak jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi.
Cëru dalal gan yi lañ leen jox ak jox leen ñu lekk ba suur, waaye mu mel ni loolu am na nu ngeen ko tënkee, am na nu ngeen ko organiser wu ci sa njiit, naka ngeen ko déroulé?
Nun ko organisé, xanaa sos daayira Inna la Maana muy ñeenti section: section Mbàkke, Xayra ak marché Ocass ak Mbal. Waaye ñu dëggu rek nag toujours ci liggéeyu Serigne Touba. Liggéeyu Serigne Touba bu jóg daal ñun ñu ngi ci, te bu ñëw rek, bu dee sëñ am sax dinañu jox cër bu rëy, bu dee sëñ Muntaxa mu jox ñu cër bu rëy. Mais bépp liggéey Serigne Touba bu nekk ci kaw àdduna bi rek suñu cër mang ca, te lépp nag ci xidma la. Ñu koy sant Yàlla bu wér a wér, di sant sëriñ bi. Bi nii yëpp ñun ñoo ko yore, ñun waaye Inna la Maana lépp ñoo ko yore, ñoo yore wàllum defar gan ñi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, buntu pee soow bi yëpp. Xam nga nit ñi bari nan, waaye lépp suñ loxo lañ ko teg. Loolu nag ak sant Yàlla la bu wér a wér a wér a wér a wér, ndaxte liggéey bu toll nii ku sañoon am ci cër. Kon ñun suñ ci amee cër bu toll nii dañ ko war a téyewaat suñ fukki loxo, di soññi nag ñëpp, ku bokkul woon daayira Inna la Maana nga ñëw bokk, te xam ne liggéey bii am na solo, am na solo bu baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag. Inna la Maana ànd ak ñun, waaw, te ñun tamit ñi nga ànd ak moom.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.